Seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ca quartier Kasnack ca Kaolack fay tolloo cœur de ville, L'Observateur ne nañu accident bu mitti moo fa am ba ñeenti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci digg bëccëg gi, maanaam ay boori 1 heure, ci la benn camion malien bu jóge woon Dakar, sarse ba feesoon, doon dem Mali, ba muy tolloo ak Kaolack ca la mbëkk benn moto Jakarta, perte contrôle woto bi, chauffeur camion bi di tartare camion bi ba yéeg ci kaw benn taxi zone noire, faat ci accident ba ñeenti nit. Ñett ñi ay góor lañu, kenn ki jigéen la. Am nay jeneen jigéen ju ca jëlee ay gaañu-gaañu yu métti. Xibaar bu métti boobee moo nekk ba tey ci xët mu njëkku Tribune. Benn ab camion malien bu moxoñee ab taxi ca Kaolack ba ñeenti nit ñàkk ca seen bakkan moo tàngal xolu askano ba taxaw ñoom it ñu jug songu camion malien yene woon ca boor yooyee, caxat-caxatee leen, saax saaxe leen. Zemi ñoo ci mujjee dugg nekkoon lu ko mooy yëf dana ëppi loxo. Camion malien bi def accident bu mitti boobee, chauffeur bi ko doon dawal më nga police moo ko apprentim. Lise ko nañu tiitaangi li ñu dund démb ci diggante Ndakaaru ak Bamako, maanaam ci diggante Sénégal ak Mali, foo ko nat rek weesu na ko. Ne bi ñu caxat-caxatee ay camion malien ca Kaolack, malien yi ñoom it dañoo fayu ci seenum réew ba yàqate ay camion sénégalais yu nekk ca Mali, dàq chauffeur yi ak seeni apprenti. Vox Populi xëy dellu si ci li sooke loolu lépp, mu di camion malien bu mbëkk ab taxi ca Kaolack ba yéeg ca kawam, faat ci accident ba ñeenti bakkan. Yéenekaay bi nañu bi yëf yi na day ëppi loxo ci le ministre des Transports bu Sénégal ak ministre des Transports bu Mali yëkkati seen kàddu di sàkku ci askan wi ñu ànd ak dal, dellu si seenum xel. Le Quotidien bind ne tension moo amoon démb ci diggante Kaolack ak Bamako. Enquête dina kay feelu ko xamal ñu ne accident bi am ca Kaolack moo waral camion yu bari vandalisé nañu leen ca Mali ak ci Sénégal. Sénégal ak ni fi bakkan yi di rote fan yi ci accident, Vox Populi nee nañu jéggi ne dayo, ne ci 12 fan yi ñu génn, ñetti accident yu métti am na fi ba 25 doomi aadama faatu ci. Mbir meneen muy faate di coronavirus bi, enquête dina kay nee nañu sonal na lool maire yi ci réew mi, mu di ñi jiite gox yeeg goxaat yi. Ñu bari ci ñoom wopp ji yóbbu na leen. Yéen kay bi nañu mën nañ ci lim ndem si Yàlla Pape Diop mi ne woon maire bu Kokki, Géej Diouf mi ne woon maire bu Mbella Kadiaw, Abdoulaye Elimane Dia mi ne woon maire bu Demet ak Chérif Habib Aïdara mi ne woon maire bu Bokonto. Mbaye Dione mi secrétaire général Association des maires du Sénégal di ñu wax ci enquête dina kay ne maire yi ak li ñuy def mu di lu xew ñu war caa teew, bokk na ci li leen di gën di exposé. Mëgee Ndiaye mi maire bu Notto Gouye Diama ni ñu ci nekaay bi moom dafa corona woon, waaye budul woon ak li mu ñàkk kon tey ji wopp ji dina ko gën a sonal. La Sénégal nañu mel ne vaccin yi di ñàkk yi amee su lu ko tane ci wopp ji, ndax ci 3 fan yi ñu génn seetlu nañu ne cas coronavirus yi xaw nañu wàññeeku aslëf ci réew mi. Las gis ne vaccination bi moo freiné coronavirus bi. Corona bi ñi mu tëral ba ñu leen di évacuer, ña leen di évacuer di ambulance yi, ci ñoom la L'Observateur xëy ba xëy am ci ñoom ay témoignages yu yéeme te doy waar. Am na kenn ci ñoom ku leen wax ne léeg-léeg dinañu toog lu man 3 fan yoo xam ne duñu ñibbi seeni kër ndax ay évacuation yu bari, lu ëpp 20 évacuation par bés dinañu ko dund. Amit beneen ambulance bu leen wax ne am na bés boo xam ne dañu doon évacuer benn femme enceinte bu corona, waaye keroog minuit ba midi femme bi mi ngi ci biir ambulance bi, ñu ànd ak moom di wër dëkk bi, ndax fu ñu dem rek ñu ne ñu place amu fi. Li am ci réew mi guddi ñu toll, suur soi mi ngi ñuy wax ne kenn xamul fu ñu koy waxe, ne ñoo ngi bëgg a dee ndax mbas mi, mbënd mi ñëw bëgg a yokk joote ji, ne muy ci Ndakaaru di ab banlieue, ndox mi fi wàcc bërki bi tax na nit ñi dellu ci fitna, muy Kër Massar di Cité Sotrac di Parcelles Assainies, 34 millimètres ndox yi fi wàcc ñoo génne askan wi seeni kër. Ci Rufisque, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ña fa inondé nee nañu lu leen dal rek travaux yu Promovilles yi moo leen ko teg. Ca jàmm gën ak ca Sicap Mbao, Source A nee nañu la woon daaw moo dikkaat ren. Sud Quotidien dikkaat moom it ci taw yi fi wàcc keroog ak li mu jur ci réew mi ne ay inondation. Journal Tribune moom li mu xëy di laaj moo di 10 milliards yi ñu ne woon dañu koy dugal ci gestion inondation yi, xaalis boobee fan la jaar?
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.